Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Wa salli allahumma wa sallim ala abdika wa rasulika Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala, julli si yonentam bu tedd bi Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam, ñoo ngi leen di nuyu yéen suñu mbokk internet yi nga xamee ni yéen ñu baaxoo di ñu suivre fii seen site bii di Solution TV. Ñu ngeen si ànd ak seen mbokk, seen xarit Oustaz Mouhamed Mbengue ci naafile bis bi. Tey nag ñu ngi toll ci juróom-benneelu guddi gi, tombeek 5 fan ci weeru koor. Naafile tey gi nag ñaari rakka la. Rakka bu ci nekk Faatiha ngay jàng, suuratul Ixlaas yi 12 yoon. Mu nekk naafile goo xam si naafile gu bari ay njariñ la. Sëriñ Souhaïbou Mbacké wax na ni képp koo xam si nii def nga naafile gii nii ci guddi juróom-benneel gi, te mooy tombeek juróomeelu bis bi ci weeru koor gi, dana mel ni ku julli ci maqaama Seydina Ibrahim 1000 rakka. Mel na ni tamit ku julli ci Makkatal Mukarrama 1000 rakka. Te dana mel ni tamit ku saraxe 1000 diinaar lele. Lele buñ ko waxee mooy nga fekk ko xiif nga reggal ko. Dana mel ni ku lele 1000 ñu xiif. Te it des na nangu ñaanam bu ñaanee. Te it dana mel ni ku jox ndogu xeetu yenente bépp sallallahu taala alayhi wa sallam. Te bu faatoo def na ko boole ci ñi nga xamee ni dañoo dee ci jihaad. Te it des na ko musal ci métitu dee. Te bàmmeel tamit, bàmmeelam def na ko def mu bokk ca njëndi àjjana ya. Te bu dekkee dana ànd ak leer gu mel ni jant bi ak xeetu laj koloñ yu neex lool ba àgg ci doyo ba. Te it dana tàbbi àjjana te deesu ko xisaab. Te it bàmmeelam bi dana tàbbi àjjana te deesu ko xisaab. Te mbooloom ëllëg ma xam dana bokk ci mbooloom mi nga xamee ni ñuy ànd ak Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Kon ñoo ngi ñaan Yàlla nañu Borom bi subhanahu wa taala kàttanal, defal ñu yéene ju sell ci suñu naafile gii nii. Ñu ngi koy baaxee mbokki jullit ñëpp, di leen jox dig daje ëllëg incha Allah ci waxtu wi fii ci suñu chaîne bi di Solution TV, fii ci Touba Guédé Bousso, immeuble Soxna Wali Kébé.
المشتكى وبك المستعان.